Alhamdulillah, huwa al awalu fa laysa qablahu shay, wa huwa al axiru fa laysa ba'dahu shay, wa huwa alzahiru fa laysa fawqahu shay, wa huwa albatinu fa laysa dunahu shay. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safwatuhu min xalqihi wa xaliluhu. Allahuma salli wa sallim wa barik alayhi kulla ma zakarahu zakirun wa gafala an zikrihi alghafirun. Fattaqu llaha ma stata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa suqa nafsihi fa ulaika humul muflihun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci àjjuma bi, di wax rek ne bokk na ci li nga xam ne ni mooy fondement sunu comportement yi, mu nekk comportement yu jàkk, mooy jikko. Moo xam suñu digganteeg sunu boroom la, wala sunu digganteeg sunu bopp la, wala suñu digganteeg l'univers bi la, muy kawnu bi, wala suñu digganteeg doomu aadama yi ci boppam. Jikko nag bokkut ak ba tey jëmm. Doomu aadama jëmmam mën na di jàkk bu rafet lool, waaye jikko ji desee naa jàkk. Kon li gën mooy fexe boole ñaar yi, mooy ni jëmm ji bitti gi di jage, noonu it biir gi di ko jage. Ndax jikko moom ñaar la, bi nga xamante ni Yàlla moo la ko moo ñaale, nga ànd ak moom, judduwaale ak moom. Fitratallahi allati fatara nnaas alayha la tabdila li xalqillah. Wala jikko bi nga xam ne ni yaa fexe ba wut ko ba man koo am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne innamal ilmu bi taallumi wal xilmu bi taxallumi. Jàng mooy tax a xam, waaye baax baaxlu mooy tax a baax. Wa man yatasabbar yusabbirhu llah. Sooy jéemee jàng muñ tamit, Yàlla dana def ba nga mujj nekk ab muñkat. Kon loolu mooy li nga jéem a def sa bopp rek, moom ngay mujjee nekk. Te yonent sallam li tax ñu indi ko mooy jikko. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Jikko yooyu nag am na ci yu ñaaw comme ni mu amee yoo xamante ni yu rafet la. Loolu moo tax nag tey ñu bëggoon a jël ci benn ci jikko yooyu pour waxtaane ko, te mooy jikkoy teey. Teey maanaam bañ a rambax, bañ di gaawtu. Muy jikko ju am solo nga xam ne su ma doon wax dama naan mooy doomu ndeyu lewet. Teey ay lewet ay doomi ndey lañ, ndaxte ñoom ñaar ñëpp fi ñu jëm mooy saa yu jafe-jafe amee nga teey ba xam fa nga mën a jëm, ca bañ di gaaw. Soo amee loo xam ne danga ci war a dugg, nga jàngat ko, lañ bët ko bala nga cee dugg. Sunu mbokku abbe yi de dañ doon wax loo xam ne ci Seydina Isa lañ ko jëlee, te muy wax ju am solo, muy fitta anni salaama wa fil ajalati nadaama. Nee nañ teey moom dafay indi jàmm, waaye noonu it la rambax di indee réccu. Wala fi sax dañ daan wax naan teey séentu nañ ko ci ndox, waaye nag ci doomu aadama la gëne. Loo tax buñ seetloo alquranul karim jukkil nañu ñeenti misaal yoo xam ne nii misaal yépp buñ ko xoolee ci teey la ñuy jëme. Bi ci njëkk rek ñu mën ko cee lim mooy alquran fi mu wax: yaa ayyuha alladina amanu iza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalaama lasta mumina tabtaguna arada alxayat dunya fa inda Allahi maganimu kathira kadhalika kuntum min qablu fa manna Allah alaykum fatabayyanu. Xadi kii boobu, aaya boobu nga xamante ne nii mi ngi wàccoon ci Usaama ibnu Zeydin, ndax Usaama daf doon xeex ak ay noon yoo xam ne ni ay yëfar lañ, am ci koo xamante ni jot naa rey sax benn jullit, moom ak benn waaye topp ko. Biñ ko toppee ba jekku ko, mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Waa ji daal di bàyyi, daal di dem. Usaama moom daal koy dóor jaasi ji, jam ko, mu daal di faatu. Waa jooju nett li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Usaama def. Bi mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: axataltahu baada an qaala laa ilaha illa allah? Danga koo rey ci ginnaaw bi mu waxee laa ilaha illa allah? Usaama ne ko: ah, moom kat daf ko waxoon dong faraqan min al mawt, da ko doon wax rek ngir ragal bañ a dee rek moo tax mu wax ko, waaye wax ko ngir gëm gi dafa dugg ci xolam. Mais lu ko yonent bi tontu: ndax dangaa xar xolam? Ndax dangaa xar xolam ba lëñ bët ko mën a xam ba xam kii li muy wax da koo gëm wala li muy wax gëmu ko? Usaama, nan ngay def ak waa ji bu ñëwee ak laa ilaha illa allah am googu yowmal qiyaama? Usaama nee na mu koy répété ba maa ngi tiit, ba bon sañoon sax Dooma woon nekk jullit, waaye tey laa koy doon. Su ko defee sama ginnaaw gépp effacé woon nañ ko. Kon nga gis ni mu amee doole ngay rey koo xam ne ni laa ilaha illallah la wax, wala ngay gaawatu ci di wax nit ki kii bidaa la lay jëfe, wala kii kàccoor la. Ndaxte koo wax ne bidaa lay jëfe rek mooy daanaka da nga ko wax kàccoor la, wala ngay wax nit ñi di leen takfiir. Loolu lu mat a bàyyi xel la, surtout sax koo xam ne dañ koy gis muy wax laa ilaha illallah comme yow, di dem jàkk ji di ñëw comme yow, sha'air ta'abbud yi muy woor mu koy defandoog yow, ba pare boo wëlbatikoo jàppewoo ko jullit bu mat, xoolewoo ko bëtinu xoolu jullit bu mat. Loolu lu mata moytu la. Te li koy waral lu ci bëri ay masala dong yoo xam ne ni wuuteeg ñoo nga ci def ak ñoom, te masala yoo xam ne ni am nañu jëm fee am ñu jëm fële, tax nga bañ cee bëgg cee takfiir neen ci laa inkaara fi masail xilaaf, comme jàngal néew bi alxuraan ak sadd xabd ak tawassul ak yooyu dong tax nga bëgg ci ber ay nit, ca loolu lu rafetul la. Ba nga gis tax ñoo xam ne dañuy jël chiites yi ak ahlu tasawuf di leen méngaleeg ak yéefar na ñooyam, ñoom ñëpp suñu ay noonu lañ. Te Yàlla nag li mu wax ak loolu lu wuute la. Yàlla daf ne wala abdun muminun xayrun min mushrikin wala ajabakum. Jullit bi moom munta yem ak yéefar, ak sax bu doon kàccoor la sax teewul du mën a yem ak moom. Ñaareel liñ ci mën a génnee comme fuy jàngale teey ak dal mooy Seydina Yusuf alayhi salaam, biñ ko dugalee ci kaso bi ay at, biñ ñëwee di ko proposé ndomba tànk loo xam ne premier ministre la, kawe lool ca xeet ba, ba pare nan koo teg fu kawe, waaye ànd ak loolu lépp dañ ne daf ne li newoon sama loos bi ñu ma koy tuumaal bëgg naa mu set balaa dara xew. Kon yàkkamtee dem nguuru taxul mu ne nañ leen dossier yëpp teg ne déedéet, waaye daf ne li ma ñëpp tuumaal teg na ci seen xel yi nañ ko leeral bam leer ba noppi, ci mooy tuumaal gi ñu ma doon tuumaal ci soxnay premier ministre bi. Kon loolu war naa leer ba noppi bala ñuy wax waxu man ma nekk premier ministre bi. Kon irji ila rabbika fasalhu ma baalu niswati allati qatta'na aydiyahunna, loolu la wax ci ndaw li ñu yónni woon. Loolu moo taxit nag après nag am na cet ba ñëpp nangu ne moom ku set la. Set gim njëkk am mooy set gim setal boppam. Qaala maaza allah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu la yuflihu zalimun. Nee na Yàlla tere nit di ma fat ba pare may def lu ñaaw loolu ci biir këram. Yamu ci biñ demee ba lépp sotti it, soxna si nga xam ne ni moo ko doon tuumaal moo ko nangul ne ah kii kat ku set wecc la, man mayemaa juumoon, moom moo wax dëgg. Al aana xasxasal xaqo ana raawattu an nafsi wa innahu la min as-saadiqin. Ñetteel bi it ginnaaw gi seetal nañ ko jigéen ñi nga xamante ni dañ ko doon sàkk, ñoom itam bëggoon a def ak moom li ndaw soos doon def ak ñoom. Ñoom tam ñoo dem ba ne Yuusuf xamaluñ ko lu ñaaw, ak mbaax rek lañ ko xamal. Qul na xaasha lillah ma alimna alayhi min suu. Noonu la ko Iblis moom itam ak Yàlla yépp setal, ndax Iblis moo ne mënuluma dara ñi nga xam ne ni muxlasin la. Yàlla it nee na Yuusuf minal muxlasin, moo tax lu mel noonu mënu koo def. Illa ibadaka minhumul muxlasin, loolu la Iblis wax. Waaye Yàlla tamit ne li nasrifa anhu suwa wal faxsa innahu min ibadina al muxlasin. Muxlasin nag moo raw muxlis, ndax bala ñoo ngaa nekk muxlas, muxlis ngay njëkkee ba pare, da ngay sell, Yàlla doog lay boole ca ñooña. Ñetteel biñ mën a jëlee ci teey mooy Yàlla ku ne xam ne ne lépp lu muy defar mën na koo def bil kaaf wa nuun, kun fayakun rek mu daal di nekk. Waaye ànd ak loolu lépp asamaan ak suuf ci 6 fan la ko defar, def lu ci nekk mu yamale ko ci ay bis, ca mënoon na koo def wax rek kaaf ak nuun mu daal di nekk. Loolu nag li ci doomu aadama mën a jànge, jaare ko ci jànge ko ci Yàlla, mooy suñu sàkk wërsëg ñu ànd ak teey. Bu ñuy sàkk wërsëg ñu ànd, da nga gis koo xam ne ni place am la nekk, place bi ba muy commencé lu ndaw la, dem na ba place bi mi ngi toll ci 4 ba 5 million, mu ne ko fi ñukk dem naan day dem bitim réew di ñot ñotiwaat feneen, da bëgg demaat feneen di wut leneen. Te fii la nekk ba yëf yi nekk noonu, soo continuer day continuer rek, ndax Yàlla mi ngi fépp. Waaye duñ ko def, dañuy daal di bàyyi loolu dem ci leneen. Dañuy def rek comme ni golo di bàyyee. Golo moom bu sampee pépinière ba dugal danañ ko saxal rek wala ma sulli. Loolu nag ak yàkkamti la, te loolu kenn du ko def. Am na fi benn waay boo xam te daf doon tukki pour wuti lu ma am. Bi mu demee ba découragé ba ne ñibbi moo ci des, mu daal di romb benn xorondom boo xam ne nii mi ngi yor benn pepp bu ko ëpp doole. Xorondom bi mi ngi ko bëgg a yéegee montagne bi, ay xeer la ko doon yéegee. Fu mu ko yéegee rek daanu, mu taxaw di seetaan. Fu mu yéegee rek daanu, xorondom bi di ko def, di ko def ba mu ëpp 7 yoon, ba mu jëntil gi yéeg naa xeer, yéeg naa pepp bi mu yore. Ci la la ne ah kii de dañ koo yabal ci man, découragé baaxul, damay delluwaat ma wuti. Te noonu la dem wutee ba daal di mujj mu daal di am. Cheikh Amadou Kabir Mbaye loolu la ñu wax, mu ñu wax ne xam leen ne kat Al azmu wal xazmu mu addiya surur, amma tazabzubu fa yajlibu shurur. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Naka noonu buñ demee ci sunna it, dañ fay fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàngale, moom ku lewet la woon, ku teele woon, waaye daana jàngale ñu lewet ak ñu teey. Ñëw na ci sunna, ñëw na it ci alquranul karim. Uqba, Walid ibn Uqba, nga xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yabaloon ci Banu Mustaliq pour mu dajale foofu noonu asaka pour jullit ñi. Waaye bi mu demee moom Uqba, Walid ibn Uqba, dafa dem fekk na dafa amoon nag moom ak Xaaris amoon nañ tuuti jafe-jafe. Biñ demee di dajale asaka yi rek, ndax fonk giñ fonk joxe asaka gi ak fonk giñ fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu génn di ko teeru. Léegi bi mu gis ñu koy teeru rek, mu daal di daw, daal ne dañ maa bëggoon a rey, ñee dañoo bañ a joxe asaka, te yéen sallam su ma fa xaaroon dañ may rey. Yéen sallam yabal Xaalid ne ko demal nga régler loolu, te waaye nag na nga ànd ak teey. Xaalid bi mu demee daal di ànd ak teey, fekk leen ñu noddu bay jàpp bay waaj a julli, mu xam ne ñii liñ ko waxal deful. Mu daal di laaj ci ñu xamal ko loolu, mu ne ko ñëwal ci yéen sallam nga leeral loolu. Mu ñëw leeral ko ne ko man kat dama ko doon teeru, moom ragal ba daal di daw. Kon moom la alquran ñëw di wàcc di wax loolu, di wax naan yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu fatabayyanu, waaye an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Su ko defee du ngeen dal ci kaw kenn laataa ngeen xam. Nit ki soo fekkente ne dara ñëw na, fexeel nga ànd ak teey ba mën a xam li ngay def. Waaye léegi malheureusement léegi xibaar bu ñëwee ci ñun contraire la ñuy def. Da ngay gis koo xam ne ni amut ak yow benn jafe-jafe, nit wax ci ñëw ci yow rek wax ci moom lu ñaaw, yow nga koy jàppale ci xuloo bi. Xëy na ak xaritoo moo tax, xëy na dangaa bëgg a doon xuloo, xëy na dina si sama frère la, bu ko meree dama koy mere, te yow defu la dara. Tey jii soo ko laajoon sax yow diw lan la def ba ngeen kii mun laa wax dara, naan diw la xuloo rek la la mën a wax, waaye jotuloo def dara. Loolu nag musiba la dëgg dëgg dëgg. Maanaam nit ki bala ngay jëflanteeg moom lu ñaaw, budul dara sax nga fekk mu jëflanteeg yow mel noonu, waaye ak xuloo kenn du ko doon, ndax loolu yëfu jaahiliya la woon te yéen salam doo ko fay jële. Unsur axaaka zaliman aw mazlum, mafhum bon lañ ci amoon ñoom, mu tekki leen ban mafhum la war a am, te mooy tax juzubu ani zulmi, nga téye loxoom ne ko bàyyil tooñ bu fekkente ne sa mbokk la. Kon noonu it la ñëwee ci sunna pour dëgëral ne te an nii lu amoon la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ku ko melokaanoon la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba wax na sax ci xadis boobu nga xam ne xadisu Anas la, mu ne at ta'anni min Allah, yëgal ne teey yëfi Yàlla la, ci Yàlla la jógee, maanaam Yàlla bëgg na ko, gërëm na ko. Wala ajalatu min asheytaan, waaye gaawtu ci seytaane la bokk. Ndax gaawtu li muy njëkk mooy day woyofal sa xel, day tax doo jël sa temps, day tax li nga nar a def du daa du jaaw jaaroo yoon. Kon loo gën a amuk dal rek, boobaa ngay gën a am xikma lay gën a àndal ci li ngay def. Dafa am benn saxaaba bu ñuy woowee Ashaj ibnu Abdul Xays. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko woon yow de gis naa ne inna fiika la xaslatayn yuhibbuhum allahu wa rasuluhu, gis naa ci yow ñaari jikko yu rafet yoo xam ne nii Yàlla ak yonent yëpp da koo bëgg. Mu ne ko lan la? Mu ne ko waaye lan la? Alxilmu wal anaat, teey ak lewet amee nga ko te lu Yàlla bëgg la. Mu daal di gërëm sant Yàlla ci mi nga xam ne nii moo ko defal mu am ñaari jikko yu rafet yooyu. Kon jikko la yoo xamante ni yu am solo la. Ba tey buñ lañ bëtee sayyidatuna Aïcha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ne ko dajaleel sa soxna yi, képp koo xam ne daa bëgg a resté ak yow mu resté ak yow, képp koo xam ne da nga koo bëgg a bàyyi mu dem nga bàyyi ko mu dem. Aïcha la njëkkee, waaye comme Aïcha âge bi mu yoroon âge xale la, def na ko woon bul jël benn décision ci li ma lay proposé ci nga dem wala nga toog, lu dul dañ cee waxtaan ak say waajur. Maanaam yow moom jëlal teey ndax yow xale nga. Fala taajali hatta tastamiri abawayki, bul mukk jël décision dul nga waxtaan ak sa ay waajur. Foofu it danañ ci jànge ne ñu bëri nit ki bu fekkente ne àgg na ci sinu rushd, gis nga Aïcha lan la, xale bu ndaw la, donte ne mi ngi ci sëy, mais teewul day laaj ndax damay dugg wala damay génn ci sëy bi, te teewul mi ngi ci biir sëy. Kon da ngay gisee ne kon ñi naan muxsina rek soo ko xasee ba nekk rek jeex na, yaa moom sa bopp. Déedéet, bu âge bi matul it teewul war ngaa soxla ku lay laabiire. Naka noonu dangay soo xamante ne nii moom ba say bikk la, jànq la ba pare am 35 at di jiitaat société, ñu naan moom mënut a tànnal boppam. Loolu it waxi kii la, déedéet. Su xasee ba àgg ci sunu rushd rek war naa mën a jël ay décision yu boppam, ndax alxuraan lu mel noonu lañ junj, def nañu wabtalu yataama xatta iza balagu nikaaxa Fa in anastum minhum rushdan. Kon nikaax ñu ngi koy tënkalee kañ nga seetlu ci moom ni kii commencé naa am rushdu, boobaa war naa mën a jël ay décision ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Saad ibn Abi Waqaas ne ko lépp teey def cee baax, ba mu def jëf joo xam ne nii jëf ju jëm àllaaxira la, maanaam lu baax nga war koo def, kon mel ne julli wala saraxe wala yu dem noonu. Kon a tudadu xayrun fi kulli shay'in illa fi ibadi, illa fi al amal al axira. Foofu rek moom ngay bañ a, moom lañ soxlawul ay teey. Loolu moo tax Ibrahim ibn Adham nee na dama daan teey ci lépp, waaye ba mu des ci nit ku baax ñëw bëgg sama doom bu jigéen, du ma ko xaare. Loolu ëpp naa teey. Néew boo xamante ni ku toppoon Yàlla la, ñu war koo jébbal boromam, du ma ko xaare. Julli gi teew, du ma ko xaare. Kon nee na yi ñuy xaare mooy yi nga xamante ni yëfi àdduna la, nga war see jël sa temps, war see jël sa xalaat ba mën cee def loo xam ne nii lu jub la. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sun dund gi it soxla nañ ci lool ak teey, teey ci sàkku xam-xam, waaye teey ci joxe xam-xam. Xam-xam boo ko bëggee jox nit ki ba pare bëgg koo xëppandoo lépp ci benn fan, du ci jàpp dara. Waaye da nga koy def noo xam ne nii ndànk-ndànk, bis set ak la mu war a jël ba mu mën a doon ku bari xam-xam. Waaye yow mi xam ne da ngay wut xam-xam tamit, mënoo jàng ñaari téere, ñetti téere rek tàmbali bëgg a dal ci ñi nga xam ne ni ay mag lañ ci xam-xam, da bëgg commencé dal seen kaw. Déedéet, da ngaa war a def lépp mu doon ndànk-ndànk, ndax dafa teel. Defal ndànk rek, xëy na soo ci nekkee góorgóorlu xam-xam dina ma sa ñëw. Waaye kon ci ñaar yëpp kenn ci teel, kenn ci gaawtu, teey lañ ci soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax loolu la ko Yàlla digal. Alxuraan xam-xam la, waaye bi ko Yàlla jox daf ne ko bul ànd ak gaawtu, defal ndànk ba ma jox la ko mu àgg. Wala taajal bil quran min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Àndal ak teey su ma la koy jox. Laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi. Bu ko gaaw, defal ndànk rek, ñun danañ la ko jox ba mat. Suñ paree nga mën koo joxee ci joxewun boo xam ne nii joxewun bu mag lay doon. Moo tax Abdullah Ibnu Abbas dafay wax nee na li ñu Yàlla sant mooy ñun ñiy jàngale ngeen ñu nekk ay rabbaani yi, walakin kunu rabbaaniina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Cim njàng nekk rabbaani, ci njàngale nekk rabbaani. Lan mooy rabbaani? Mooy koo xam ne ni su lay jàngal day fexe ba sigaarul ilmi lay njëkk ngay njëkk xam, maanaam li gën a ndaw ci xam-xam la lay njëkk a jox. Su paree muy yéeg ak yow ndànk-ndànk, comme ni Muaz ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon bi mu koy yónni fële ca Yaman. Def na ko woon woo leen ci shahadat an la ilaha illa allah wa anni rasulullah, njëkkeel loolu. Buñ ko nangoo ba pare nga woo leen ci julli juróom. Buñ ko nangoo ba pare nga woo leen ci joxe asaka. Gis nga nànk-nànkal noonu la ñu kii, waaye mënoo tëb tëb rek. Ñooñu bu fa newoon naan leen képp ku njaala dañ lay raj ma ba nga dee, fa lañ koy bàyyee, foofu lay duggee diine ji, foofu lay yame, du dund. Kon yëf yi da nga koy def ndànk ndànk, boobaa lay amee solo. Naka noonu nga jël sa temps, surtout mer. Dama naan mer lu ci bëri ña dem kaso bi moo leen fi dugal. Sa wujju moo la gaara waale dafa mer, nga mer, jëloo sa temps, nga dem tàngal ndox sotti ko. Sa xarit moo la ameel 3500, fay ma, fayuma la, yoruma ko, nga bocc jaasi jam ko. Gis nga mer fi mu ñuy yóbbu fu musiba la, waaye bu ñu doon jëfandikoo teey rek, mer googu du ñu yóbbu ci ay musiba. Tey nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay solution yu am solo ci teey. Mooy ne soo meree waxal a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, comme jamono yooyu yaa ngi jëfandikoo teey. Waaye naanal ndox soo ko mënee, demal nga jàpp soo ko mënee. Place biñ la merloo, fahjurhu hajran jamila, demal nga dem ci beneen place, moytu place biñ la merloo. Yooyu yëpp soo ko defee xëy na mën naa am doo dal ci musiba ci lu mel noonu. Gis nga dafa am koo xam ne nii daa am ko doon garder doomam, benn xaj. Mu ñëw rek gis gémm ni xaj gi takk deret. Ci saasa mu ne rey na sama doom, daal koy jam mu daal di dee, mu jam xaj bi mu dee. Bi mu demee ci biir gis ne wenn jaan wu rëy rëy wuñ fa daggate moo fa nekk, te xaj bi xale bi la doon song, xaj bi daggateel ko ko, Mu nekk tiim xaj bi di jooy, fekk loolu weesu na. Waaye bu teeyoon xëy na loolu du ko dal. Moo tax lu war nañoo teey. Teey bu ñuy laaj fatwa, nit ki dafa jël ab fatwaam xalaat ci ñëw indil la ko ba pare, lu ci bëri day bëgg nga jox ko réponse bi mu soxla. Yow itam war ngaa dem xooli réponse boobu, même bu doon da ngay laaj keneen, nga dajale li nga ci xam yëpp, côté yëpp, soo koy mën a tontu balaay juum di ci am. Dañ moytu fatwa téléphone yi, ëf WhatsApp rek jox la, wala wër téléphone wax nga daal di jox sa fatwa, mu daal di wër te fekk ne am nay erreur, te dangaa laajut na nga war a laaj, wala jël sa temps mayaat ma nga koy wax ba nga gën a xam li nga koy tontu, nga soog koo mën a dugg. Waaye bul def rek ku la laaj rek ci saasa rek nga daal koy jéem a tontu, loolu tamit mën na indi ay jafe-jafe. Naka noonu suñuy relation yi ñu am ak nit ñi, ñu am ci teey. Am na ñoo xam ne buñ la xamee une semaine, liñ xam liñ dund yëpp mën nañ la ko rencontrer, mën nañ laa wax la jox la seen say code sax te duñ xam ne ñu ngi lay jox ay code. Nit ki relation tey nga am ak moom, yow bul yebbeeku ci lépp, amal tuuti ak dal, bul ñooxu nit ba mu ëpp, waaye tamit bul ko fermeel ba mu ëpp, comme ni ñu ko maam Cheikh waxee woon: wa robatun fi zahidi fii ka lëzëm wa zuhdu fi raaxibi fii ka xasra xam. Kon ñaar yooyu nga war a fexe ba bañ mu ànd ak teey. Gis nga naka noonu ànd ak teey buñ dee àtte. Dafa am koo xam ne dafa ñëw ci yow ne la dañ maa tooñ, nangam ak nangam lañ may def, benn bët bi mi ngi pat. Kan moo la wax kam joteel ñaari bët yi tojuñu ko? Moom benn bët la indaaleel. Ko la wax kam joteel ñaari bët yi moom tojuñu ko? Kon defal ndànk ba mën a dégg ñaari côté yépp. Gis nga loolu sax Yàlla subhanahu wa taala daf ci yedd Seydina Daawud. Seydina Daawud da daan àtte léeg-léeg rek xaw a gaawtu, ba Yàlla daal di yabal ay malaaka ñu ñëw def lu mel ne scénario, ñu waxtaan ak moom. Kii naan ko sama 99 nag la bëgg a jël boole ay nagam, ca man benn rek laa am. Mu ne ma jox ma ko. Mu ne ko moo la tooñ, nan ngay amee 90 moom mu yor, nga yor benn kase, moom bëgg cee boole te jot a déglu ki ci des. Ci la ko malaaka yi xamal ne ko lii lañu doon jàngal si, dañoo ñëw pour di la fitnaal, di la jàngal ba nga mën a xam ak teey sooy àtte. Su ko defee loolu moo tax mu daal di sujjóot, xam ne ñii dañoo ñëwoon di ko jàngal, Yàlla moo ko yebal, ay malaaka lañ. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Fa qumu ila salatikum yarhamkumullah.